N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Un grand artiste am facilité ci imiter.
Déggoo li ma la wax, Ndiaye, ci émission weeru koor la ñu xamante. Ku ñu naan Benjamin moo ñu boole, mu approché ma, ñu am ouverture, ma koy dugaloo muy def ay rôle pël. Njaay dafa meloon ne Sanokho d'une miniature. Bu la defalee njaago nga ne njaago la, bu la defalee pël nga ne pël la, bu la defalee Mansour Mbaye nga ne Mansour Mbaye la, bu la defalee leneen nga ne moom la. Donc par ces voix différentes moom la doon duggee ci émission waaraate bu Abou Bilal ci mois de Ramadan. Foofu la ko nit ñi gën a découvrir, naan ma kii dugg di waxtaan kooku Kouthia, bëgg nañ ko xam de. Man leen incha Allah dinañ ko découvrir. Te bi mu ñëwee noonu la def. Li gën a jafe mooy un artiste qui pour improviser. Ndiaye mun na improviser ci situation bu mu fekk. Ndiaye bu demee Tivaouane ci ay jàng religieuse, bu yëkkatee nga ne Mbay Donde mooy way. Bu demee ci ay jàng murit, bu yëkkatee nga ne ak saa Samb mooy wax. Bu demee ci affaire njaago yi mbaa jaaju, corporellement, physiquement, bu ko joué da nga yaakaar ne Ndiaye njaago la. Bu defee pël da nga naan pël la. Bu defee affaire naar da nga naan naar la. Li may wax nag, c'est facile à découvrir. Da ngay dem ba YouTube nga tàppee. Boo tàppee Ndiaye danse pël, Ndiaye danse njaago, Ndiaye et Kouthia, loo tàppee rek ci culture bu ma la wax fii, boo demee foofu da nga koy découvrir. J'étais dama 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 gëmoon aaru Ndiaye bi njëkk génn maag moom, maa ko génne fii yóbbu ko ba Paris. On a fait Paris maag moom, on a fait Gambie maag moom, on a fait Sénégal maag moom. Ndiaye, li ma la mën a xamal, 80% ci aaram génnewu ko. Li Sénégal jot a gis nii du Ndiaye, parce que xëy na amuloon espace bu tax mu mën a génne li mu war a génne yëpp. Mais nitu kersa la nag. Xam nga, boo nekkee nitu kersa, am na loo xam ne mu ko def. Ndiaye, man j'étais bien à l'aise su ma solee yëre jigéen. Mais à chaque fois daa mooy grand man de da ngay waaru man, est-ce que mën na ko non jëla yëre grand boubou bi nga tëpp ko, nga yéegal baat bi. Ma ne ko nit ku nekk ak liñ la xamee. Man Sénégal dañ ma yàgg découvrir may imiter. Peut-être di sol yëre jigéen dañ koy accepter, mais yow xëy na peut-être tu n'es pas à l'aise, bul ko def, mais mets-toi ci rôle bi. Bu la jouer rôle màgget nga ne màgget mooy taxaw di wax. Ndiaye daal, de toute façon daal, li ma la mën a xamal mooy nit ku Yàlla mayoon la, don de Dieu, un don de Dieu mu nekkoon ci Ndiaye.
Macha Allah. Alors Abou Bilal, peut-être nga ñu continuer ak yow un peu en version française pour nos Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu à l'étranger. Quelques mots en témoignage sur la personne Abdoulaye Ndiaye en tant que comédien. Quels sont les témoignages que tu peux faire sur cette personne?
Abdoulaye Ndiaye est un artiste vraiment un humoriste humble qui avait vraiment l'ambition de, à chaque fois, d'améliorer ses œuvres. C'était un artiste spontané. C'était quelqu'un qui était à chaque instant dans l'improvisation de ses œuvres. Quand on répétait, moi et lui, quelques œuvres, il me disait que grand, on va se fatiguer, mais arrivé sur scène, tu vas pas jouer ça et moi je vais pas jouer ça. Laissons les choses aller naturellement. C'est quelqu'un qui était complémentaire, qui m'a complété et je le complétais. On était non seulement des amis, mais aussi des complices dans ce que nous faisons. Ndiaye qui vous reprend des chansons de Jean-Jacques Goldman, Ndiaye qui peut imiter Céline Dion, Ndiaye qui peut imiter Johnny, l'autre artiste rocker français, Johnny Hallyday. Il était dans toutes les sauces. Ndiaye imitait les Indos, Ndiaye imitait les Américains, Ndiaye était un rocker, un jazzman. Ndiaye était non seulement un artiste humoriste comédien, un comédie musicale, un comédien comédie musicale. Ndiaye était un acteur, même un acteur de cinéma. Ndiaye avec sa forme physique. Des fois, je lui disais que Ndiaye, il faut éviter d'aller dans les arènes parce que sinon, on va dire que c'est Eumeu Sène numéro 2. Il était fort en corpulence. Quand il faisait des bacs de lutteurs, tu pensais que Ndiaye était dans un écurie sérère ou un écurie Walo Walo. Il était spontané, c'était un artiste fier d'être artiste, mais quelqu'un qui avait tellement le kersa, qui avait un peu, qui est timide comme moi. Moi, je suis timide quand je suis pas dans la scène.
Un vrai artiste, c'est quelqu'un qui est timide. Ndiaye est trop timide. Et pour cacher sa timidité, il faisait semblant d'être quelqu'un qui n'est pas timide. Mais Ndiaye, c'est quelqu'un que Dieu avait créé, c'est des dons de Dieu. Et je prie que Allah le Tout-Puissant et son prophète Mahomet et Serigne Touba, avec la bénédiction d'Allah, que la terre de Touba, je ne sais pas si c'est à Touba qu'on va l'enterrer ou bien à Yoff, mais que Allah le Tout-Puissant l'ouvre les paradis.
Merci beaucoup.
De Firdawsi.
Merci pour ces témoignages. Merci beaucoup Abou Bilal. Et puis ñu ngi la koy jaalewaat bu baax muy Kouthia. Kouthia nag ku ko xam-xam ko ak Ndiaye. Voilà, di ay kàddu seede yoo xam ne moom it yëkkati na ko ni ngeen ko déggee. Boobook léegi kàddu yaa ngi yëkkatiku, tàmbalee ko ci suñu directeur El Hadj Assane Gueye, moom it yëkkati woon na ay kàddu seede ak ay kàddu njaal jëmale ko ci famem, jëmale ko également ci auditeur yu rajo Futurs Médias. Bi ñu noppee ak El Hadj Assane Gueye, naka noonu doyen Père Boukhar, ñoom it jaar nañ fi yëkkati, tonton Tafa Jibi Sey ñu koy wax njool ci ki mu bokkoon mooy njabootu comédien yi nga xam ne ku ci ne tey am nga naqar lool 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 ci xibaar bi nga xam ne mooy xibaar bu tiis bi ñu gontoo ci ngoon gi. Ngontu laa koy wax parce que biñ koy jot mi ngi tolloog ci 14 heures. Ci la ñu yëg ni que kii di Ndiaye, ñu koy wax Ndiaye Kouthia, génn na àddina, di xibaar bu tiis boo xamante ne nii ñu ngi koy jaale encore une fois à tous les Sénégalais, rawatina nag ñëpp ñu bokk ci wàllu culture di ci yëngu. Ni ko Kouthia waxee, mu nekk ku yaatu woon lool ci wàllu xarañ lool ci li mu doon liggéey. Ñu dégluwaat tuuti ci ay œuvre am, dellu siwaat le temps nag ñuy tëj jotaay bi, ndax dañu bëggoon yëkkati rek ay quelques kàddu seede jëmale ko ci moom di Ndiaye, ñu gën ko xam ci Abdoulaye Ndiaye di vrai turam.
Daman ata bi xilaasi faiqin duraran xajita ma yujibu sudan wal xurara ay baay zayanta masnan ala xayril bariyati man xad antala law fi amdahi suwara. Ay baay yaa jël jànku xam-xam may ko waxambaanew jafe amanta ak xanta ak mantal jamiya waxat an katamil amalin himan kafanta sara. Ay baay sa géeju xam-xam gi tefes gi fi la gaa yi yem wa bahru hilmika yakfi naasa saahilu siyaani fi xaribun baytun shamara. Ay baay haza kitabun nafisun xad jamaxta lana.
Ça, c'était la très belle voix de Ablaye Ndiaye. Voilà, li ngeen di dégg nii moom la.
Ayaati basiyara tàng ba yonen ba tàmbalee nekk di leer nga tàmbalee xilaasu za bi gën a leer fu leer di jaar wax nga ñu ko. Moo tax xilaas ci 1000 abiyaat ak 57 di 30 bunt. Seydi Laaji Malick liggéey ko ci 24 fan. Loolu laa amoon lu may barke loo tay. Jamil kontaan naa ala yow mu hoo yow mu sulasa bi surri.
Voilà, ni ma leen ko waxee tout à l'heure, moom ngeen doon dégg noonu, Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye, di ko ñaanal suñu borom xare ko àjjana. Ñi ngi ak kenn également ci njaboot gi, ñoom it di bokk ci kilifa ci kër gi, muy oustaz Ndiaga. Ñi ngi ak moom ci téléphone bi. Yaa oustaz, ñi ngi lay nuyu.
Waaw Kalz, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Di la nuyu te di la masaw ci xibaar bi nga xam ne moom la ñu gontoo, mu tiis lool. Di la ci masaw, di la ko jaale yow it.
Wallaay ndeysaan, moom ñëpp mën nañ koo jaal, kenn ku ne sa morom. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek. Wax naa ni wax boobu sax dañ koo jël rek yamale ko ci dee. Waaye nit moom saa yu amee bànneex, waaye soo amee naqar itam loolu la war di wax. Te Yàlla la ñuy jóge, ci Yàlla la ñuy dellu. Waaye dañuy jàpp rek ni kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bépp bakkan bu ñëm dund rek bis dina ñëw sag dee nga fa tege.
Wallahi.
Kooku noonu liy métti rek nag mooy bees léegi ak ni mu demee. Demee ci ndaw, dem ci digg dooleem, dem ci digg manam, dem ci digg taxawaayam. Waaye li wolof yi lépp naan bu demee dina fa fekk ku ko gën a doon xale. Dina fa fekk itam ku ko jëkk, ku ko ëppan ay mébét. Waaw, dina fa fekk lu baree bari, waaye li metti mooy wóllëre wi nu doxaloon doxal wi mu dox wi doxoon digganteem ak doomu aadama yi.
Wallahi.
Li ñu ciy seede rek moom du bari, ndax moom da doonoon wóllëre ci man.
Léegi rek la sama soxna di fàttaliku bis bi mu ñëwee sama kër. Ñëw ñu toog añandoo, ndeysaan, waxtaan. Muy koo xamee ni ku bëggoon Serigne Touba la. Waaw, ñun xam nga kër Serigne Touba, ñun bu ñu amee kenn ku nelaw rek, dañuy daal di jël Serigne Touba doxale ko suñu digganteeg moom.
Wallahi.
Xool la mu jëf ci Serigne Touba, te loolu leer na noonu. Njaay teel naa doon jànkatu xasida.
Est-ce que.
Kuréel maan la woon, yii nii ko daf nii ci ginnaaw la ko def.
Est-ce que.
Waaye kuréel maan la woon.
Est-ce que.
Daana toog ci kuréel di ko jiite. Di yëkkati yooyee nag, aar googee moo dox ba yegg ci fi mu yegg fépp.
Est-ce que.
Li mu doon ba Yàlla boole ko Kouthia. Ba Yàlla xam na ni keroog bi ñuy añ, sama diggante ak moom ñuy waxtaan ci Kouthia, daf ma ni kooku sama grand la, kooku mooy sama addina.
Est-ce que.
Kooku mooy sama kilifa adduna ak alaxira.
Macha Allah.
Waaw, te loolu addinaa ngi nii. Kals, addina saa bu dee amee rek jàngale am na.
Wallahi, wallahi, oustaz.
Waaw, saa bu dee amee, li ci nit ñi war a jànge dañ koy war di xool.
Wallahi.
Mooy dara jëru fi dara. Dara jëru fi lenn. Lépp looy xëccoo, lépp looy wut, lépp looy sàkku, bis bu dee ñu egsee ci sa kaw nga ñàkk, nga bàyyi loola.
Wallahi, wallahi.
Nit ba yàgg na fee bàyyi soxlaam dee bu yàgg. Gis nga coow yi xew ci àdduna beeg coow yi xew ci Sénégal ak coow yi xew ci liggéeyukaay yeeg yëpp. Nit ñi dañu war di fàttaliku bis bu loola jeexee.
Wallahi.
Te malaaka mi rey dafa am bis boo xam ne moom la Yàlla di ko wax ni ko na ko bàyyi xel. Mooy mu bàyyi fi kenn ku fi dese benn seconde, wala kenn ku jeexal benn seconde. Loolu nag, Kalz, fàttaliwaat la rek nde Yàlla yenn saa yi day jël fàttali gi ci ñoom Oustaz Mor ak ñoom Taïb Socé ak ñoom ñooñu, ni leen bàyyi leen ma fàttali.
Wallahi, dëgg la.
Waaw, kon ñi fi des ñoo war a fàttaliku ni jëflante yi war naa rafet.
Dëgg la, Oustaz. Wallahi Allah, wallahi.
Diggante yi war naa rafet.
Wallahi ya Oustaz.
Ànd yi war naa rafet te ñu jaamu ji Yàlla. Ndax ginnaaw bis bii munta ñàkk. Te nag ya dóor na te xàccaat na te balaa bàyyi daa dal. Yàlla na yeex nag.
Amiin.
Te buñ koy def, Yàlla na nu fekk gërëmal Yàlla sa borom.
Amiin, amiin, allahumma amiin.
Loolu daal, Kalz, man ni ma xamee woon Njaay.
Wallahi.
Xam naa reetaan ji foo ko Musaa fekk ma nga ca.
Wallahi.
Dama yéex a yéeg tawatam nag, Yàlla xam na ko.
Wallahi, dëgg la yow.
Waaye bëkk démb boo Njaay bi ñu mujjee gisee man ak moom, ñoo ngi daje ci kanamu Alaaji Mansour Mbaye.
Ndeysaan.
Xam nga daf ko daan toppandoo lool Alaaji Mansour. Waaye bi ma ko fekkee ci kër ga, bi ma ñëwee Vieux Mbaye doom ji.
Ndeysaan.
Ni ma kii góor gi daf koo bëgg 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 bu agsee, kër gi ñëpp dañuy génn di ko seetaan.
Ndeysaan.
Ndax yar bi mu yaru baax gi mu baax di toppandoo nit ba noppi jël ko def sa baay.
Ndeysaan.
Saa boo jógee télé di nga fa jaar nuyoonteeg waa kër gi, xale yëpp xam ko.
Wallahi.
Xam naa Alaaji Mansour Mbaye itam ñoo ngi koy jaal, di ko jaal Kouthia moomu.
Wallahi.
Di ko jaal itam réew mépp, di ko jaal groupe Futurs Médias.
Jërëjëf.
Taxawaay yi ci kilifa yi def, Birane, ñoom ñëpp di yëg nañ ko. Ñoom Buuba ak Njagaak ba ci président Youssou Ndour, nga xam ni moom loolu la waxoon. Président Youssou daf ne fii kenn du fi toroxe. Waaw, ko ci tawat, jël yitte yooyu teg ko ci loxol Mara Dieng mu baax moomu. Mu di ko taxawu. Suñu directeur yi ñu nekkal itam, nga xam ne Alaaji Assane Gueye.
Macha Allah.
Bu dara xewee ci nit mooy jëkk a jóg.
Macha Allah.
Moo cay gën a taxaw. Yooyu yëpp tabarxale yooyu moo am solo. Dund gi amul solo, lu mu gudd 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 defoo lu baax.
Wallaay, dëgg la.
Daanaka jërul guddal.
Wallaay, dëgg la.
Lu mu gàtt gàtt te nga def benn bu baax, buñ la ko seedeelee, loo ko fa yóbbaale nag du doy.
Wallahi, dëgg la.
Kon nañu rafetalan, nañuy rafetalan suñuy diggante.
Jërëjëf.
Li ñu fiy def nay rafet. Li ñuy nekk nay rafet. Bu ñu Yàlla jëlee kenn ci ñun, ñu defar waat suñu toogaay.
Wallahi, dëgg la.
Waaw. Yow itam di la ko jaal.
Di la ko jaalaat.
Yow itam nit ku baax nga, Yàlla na Yàlla fay la yiw.
Jërëjëf.
Te nit ki itam bala ñuy wax ci moom mu fekk ko rek mu dee, loolu itam nañu koy moytu di wax ci nit ñi dund lu baax.
Jërëjëf.
Ba nit ñi xam ni kii ku baax la. Yow man mën naa laa seedal ni la nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dolli ndam.
Jërëjëf.
Noo ngi tuub tey jéggulu. Ndax itam addina nii rek la.
Jërëjëf.
Waaw, la waykat mooy rek lay tëje. Ni kuy dund war nay xalaat seet ak dundam la ca wéy.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.